Fas yéene waxtaanee moo di li gën a nekk coow li nga xam ne daanaka ni ki démb moo ngi door, ginnaaw bi nga xamante ni foofee nga ci diwaanu Kédougou, mu di ab femme boo xam ne ab jigéen su doon am doom, moom ci jëm boppam daal di fa jaaree dala ñàkk bakkanam. Ginnaaw coow li nga xam ne nag jot na am ba ñeneen ñi jàpp ne suspension fa mu juddu ci, mu di affaire Mami Noura Diallo. Mami Noura Diallo mi doon am doom, te bi muy am doom dañu ne ginnaaw bi ñu ko waroon defaree césarienne, césarienne bi ni mel mujjewul nekk loo xamante ni daanaka lu antu la. Loolu nag moom moo indi li nga xamante ni moo xew ci boobu le centre de santé. Ñi nga xamante ni daanaka ñoo ko doon bëgg di rewle, ñoom seen jëm bopp, mbir mi mujjul nekk loo xamante ni lu antu la, de sorte que bi ñuy bëgg a forcer xale bi di ko génne, ñii dafa mel ne maanaam ab tàqale ko moom moo am ci diggante boppu xale bi ak li nga xamante ni moo di yaramam. Donc loolu nag moom moo indi coow li nga xam ne jot naa am ni ki démb. Ba tax na ñi nga xam ñoo di ay médecins fas yéene jàppalante. Communiqué bi ngeen di gis noonu, ñoom ñoo ko génne, mu di waa SETSUS, ñi nga xam ne ñoom tam mer ba futt moom la ñu def, dala xam ne ñu ngi demandé bépp technicien supérieur boo xam ne dafay yëngatu ci wàllum anesthésie réanimation bi exercer ci zone 6 bi nga xam ne moo di bu Tambacounda, bu Kédougou, maanaam ñoom seen jëm bopp ñu banque seen ay yoxo, du ñu amal benn liggéey. Ñeneen ñi nga xam ne jot nañ ci bokkee moom tam, ñi nga xam ne ay médecins lañ dala féetee ci beneen kuréel, ñoom tamit ne nañu def seen kinkatan ba dala cessé li nga xam ne moo di bépp liggéey, dooree ko niki tey jëlee ci bloc opératoire yi à partir de 17 heures ba li nga xam moo di nouvel ordre. La sabab li ni mel nag mooy ñett ci ay médecins yi, ñett ci ay nit ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci këru pajukaay te ñu tegoon leen loxo, dañu daldi ci bokk ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekk maanaam anesthésiste ba bokk ci ki nga xam ne daanaka moom moo doon def tamit lu jëm ci wàllu maanaam gynécologue ba ak ki nga xam ne moo di infirmière ba, ñett lañ donc. Waaye nag ñi nga xam ñoo leen tegum loxo pare guñ pour deltu ginnaaw ci wàll wi, ndax au delà de li nga xam ne moo di maanaam détention bi ñu nekkoon ba léegi dañ leen téye, nekk en garde à vue di wéyale enquête bi, xool exactement fan la waneen di mujjee ki gëtam. Donc tey ji, est-ce que duñu xaarande yeneen yi ñaawteef yu gën a garaaw dal am, ginnaaw bi nga xam ne ñenn ci ay médecins féetee ci zone 6 bi fas yéene nañu banque seen yoxo également, mu di waa 7 bi nga xam ne dañoo décréter maanaam journée sans opération, ak waa SAMES yi nekk en grève à partir d'aujourd'hui bu 17 heures dalee di jot amet.
Waaw, day gën a ñaaw.
Trop.
Parce que ñun ñoo war a ñaxtu, ñoom ñooy ñaxtu. C'est-à-dire ñoom ñun la ñuy lor, di ñu rey, ñun ñu war a ñaxtu, ñoom ñuy ñaxtu.
Bi ma déggee Babacar di wax par rapport ak situation bi fi mu toll ak cas bi ni ko nit ñi mettitloo ba noppi ñaawlu ko, bi ma déggee muy wax ay médecins, pour man ñoom dañu solidarité ñu de, mais dañu ñaawlu peut-être li am. Mais bu ñu demee ba tey situation bi toll fii te ñu ne woon yu ci mel nii war naa mën a jeex ci réew mi, ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo def erreur bu toll nii ne dañuy grève, fan la nit ñi jëm? Fan la nit ñi jëm? Donc ñi ngi gën a encourager li ñuy jooytu chaque jour, mu di négligence bi nga xam ne moom la ñuy gis ci hôpitaux yi. Yow mën nañu laa jiiñ faatum nit lu toll ni bakkan, ñaari nit génn ci àdduna, nga war a mën a taxaw tey yow xeex loolu en tant que médecin ngir lu ni mel bañati am. Parce que tey jii bu nee médecin ci réew mii di Sénégal, que ça soit muy infirmier bi, sage-femme bi ak lu mu ci mënti doon, déjà santé la ñuy wax, ñu war a mën a xeex loolu mu jógee fii en tant que doom boo xam ne sénégalais la. Lu ci mel nii bu amee, dañuy gis ne à chaque fois dafay am benn dayo bi, parce que ñu ci bari dañ koy waxtaanee comme li ñuy wax chaque jour rek, kuy accoucher muy di décédé wala doomam di ci décédé. Sénégal fii war na fi jeex. Yenn négligence yi ñuy ràññee ci hôpitaux yi war na fi jeex. Ñu fiy gis ay cas yu cas yoo xam ne jot na fi am. Babacar mi ngi wax démb Astu Soxna, yàggul dara ñu gisaat ci lu mel nii. Lii bu amee, nañ ci kilifa yi jël ay dogal yu mat sëkk, ndax mënuñu def lu ñuy def ba pare, même bu dul ñoom, seeni naataango ñoo ko def, bëgg encourager nit ñi ci loo xamante ne ni à chaque fois ay nit ñoo ciy ñàkk seen bakkan, seeni njaboot des fi problème yooyu à chaque fois ñu ko fiy gis. Man daal mënuma comprendre li ay bakkan faatu nga ne da ngay grève pour lan? Te moment boobu aussi am na ñeneen ñu soxla ñoo xam ne war nañu leen opérer ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yow mi ko waroon def bank nga say loxo, te déjà yeneen ñaari nit faatu nañ ci, pour lan?
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Am lan laay ndurool sama kanam gi ma koy yow ma ko sama kenn xamul lan lay ndurool nii. Nuyu naa la, nuyu ñi ma bokkal plateau bi, je vous dis bonjour à tout le monde. Ñu ngi noonu di jégalu aussi ci retard bi, c'est les aléas du pneu qui a crevé en cours de route. Donc nuyu naa ñëpp. Ahmed, bon, sujet bi ma fi fekk, damay naan dañ leen bàyyi woon ci lu leen neex, peut-être moo tax ñu dàbbali ko, ndax on a vu l'histoire de Soxna de Louga bi mu amee woon ci weeru koor bi. On avait vu ñenn ci këru docteur yi ñu defoon journée sans blouse. Yaakaar naa journée sans blouse boobu noonu, bu amoon yenn daan yi mu waroon am fii nii tey, duñu fi yegg si bay xalaat li ni mel. Yow, négligence weesuwul.
Lii am ba pare nga ne yow da ngaa delluwaat def lii di grève. Donc finalement lan lay nduróol? Day nduróol ab tayeef wala même bu dul tayeef, day nduróol maanaam loo xam ne sans regret, mën naa ko waxee noonu, loo xam ne amul regret, parce que sur le champ peut-être am lu xew nga am benn stress bi, parce que des fois pression dafay wax loo wala def loo nit loo xam ne effet contraire lay nekk. Mais après boo demee ba dal nga am beneen comportement boo xamante ne amaana c'est regrettable. Mais fii dafa mel ni gisuñu fi regret ci kër docteur yi récemment. Dafa mel dañuy def seen i jéyee ba pare di xaar amaana nit yi massawu leen, parce que noonu lañ ko mën a
Kay ñu leen encouragé lañ.
Waaw, day mel dañ leen di massawu, ndax vraiment y a des choses yoo xamante ne ma ne naan nit bu nite naka la koy defee. Comme démb li ma fi wax rek, man xamatuma ndax dañoo dem liggéey wàllum pàcc pour liggéey wala dañoo dem liggéey wàllum pàcc pour mode. Mais lii du loo xamante ni da nga ko bëgg jox ko gëdd, prêter serment, parce que am na liggéey yoo xamante ni médecine, ça fait partie de ces métiers yoo xamante ni boo koy def da ngay prêter serment. Te quand tu prêtes serment, c'est benn contrat boo xamante ne da nga koy am, contrat moral yow ak sunu borom, contrat moral yow ak ki nga xamante ni moo di le patient bi feebar di ñëw foofu noonu, rawatina ki nga xamante ni mooy femme enceinte bu war a accoucher. Une vie qui donne une autre vie, yaakaar naa war a am benn traitance boo xamante ni war nga ko def ba nga xamante ni dina si mucc ci jàmm ak salaam. Mais vraiment daal man, mais lépp suñu état bi la amet, parce que état bi am na benn taxaw boo xamante ni c'est pas kii def na bourde da ngay teggi ministre teg ministre, wala da ngay teggi DG teg DG, mais am na ay sanctions yoo xamante ne ay daan yoo xam ne bu ñu leen ko daanoon, yaakaar naa lii du am. Bu ñu leen jëloon ñoom ñëpp def leen un an de salaire, ku nekk ñu daggale ci 15 % pendant un an, wallahi lazim patient bu ñëw bu taxawee ci buntu ba sa yaa koy dem for ko ñëw indi ko ci sa salle daal di koy toppatoo. En tout cas lii di santé, lii di éducation, war nañ ci taxawaat bu baax a baax a baax ci suñu réew, Amet.
Oustaz.
Waaw, yaakaar naa fu mu waxee dinaa wax comme lu mutu jàmm doog a waxoon, yéen a war a jooy, am ñoo war a jooy, ndax ba ñoom yéen a war a jooy, xam yéen a war a jooy, ndax moom xaw moom ñàkk sama yaay ba pare xaw nu ko ci tegee noonu. Waaye ñun ñoo war a jooy, ñoom ci waruñoo ñaxtu, ñun ñoo war a ñaxtu ñun. Ndax man dama yaakaar médecin léegi ba ñu naan médecin dëgg, lu ci war a jiitu mooy li nga war a jiital mooy yërmande. Mais yërmande googu moo amatu, yërmande ci boobu dafa amatul. Ndax boo xoolee ni comme cas bi nga xam ne moo dal Mami Ndoura bi, boo diggee affaire mbir mi sax doo bëgg a xool sa image bi. Yow mi nga xam ne doo médecin, doo bëgg a sox xool image bi, ndax boo xoolee situation ni mu génnee àdduna ak ni ñu doon rawalee doom ji, koo xamante ne ñaata yoon lañ ko césarienne, tey ñu ngi koo forcé, est-ce que amati na kàttan boobu? Kon looy wane kon ñooñu amuñu yërmande, yërmande bi dafa des. Te ji nga médecin dafa loo xamante ni lu doy waar la. Te nii Sénégal boo xoolee dañ koy sàggane léegi. Bakkan moom fi mu ne nekk jariñutul dara Sénégal, dara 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 dara. Ndax boo dem boo feebaree sax, booy dem doo bëgg a dem hôpital, ndax la nga fay fekk moo tax. Ndax lan la nga yaakaaroon pour ñu dalale la ko, wala la nga yaakaaroon pour ñu topp rek du am. Ndax kii mu nga sëgg ci nga xamante mooy ci ay téléphone am, kii ci boppam ma nga nekk ci leneen.
Di audio moo leen sonal.
Ma gis nga dafa mel ni ñoom dañoo benn bureau lañ toog rek, toog di waxtaan daal. Ñoom daal ña fay nekk ñoom daanaka ñoom jaruñu dara. Te gis nga yéen sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax: irhamu man fil ardi yarhamu man fi sama. Na ngeen yërëm ñi nekk ci suuf na ca, ndax ca kaw mën leen yërëm. Mais lii mag war nañ koo taxaw segg seggaat ko, ndax du fi bu fekkoon ne benn yoon ñu ne ah teyuñu ko, mais ku def def defaat loolu ak tayef lay nuru, ku def def defaat loolu ak tayef lay nuru. Te lii war nañ koo régler, war nañ koo régler nag. Fu mu nekk teg leen ay daan yoo xamante ne dafa jaadu, ñu war nañ koo mën a teg, ndax ñoom mbir mag bu ñu defee rek ñaan dañuy dem ñaxtu. Lan lañuy ñaxtu?
Vraiment dañoo journée sans blouse.
Mais lan pour la ñoom bakkan ñoom ñoo gën a fort, ñoo gën a fort bakkan bi nga xam moo dem.
ay bakkan di koy C'est très rare de sage-femme wala gynécologue buy accoucher des ci.
Bakkan bi Ah déedéet, déedéet, ndax lan la dañuy tax mooy sax bopp la gën a du bañ naa déedéet.
Non.
Nit ki dañ koy jàppee ni sa bopp.
Diw moo ma boole, exemple en dehors de ñoom ñuy accoucher des fa, ñëwal la nga ni docteur diw moo ma boole ak yow wala sage-femme diw moo ma boole ak yow, ni ñu lay toppatoo ba xam ne nañ faale ñeneen ñi.
Mais pour lan? Pour lan? Wala nit ñëpp dañoo yemut, wala bakkan yëpp dañoo yemut.
En tout cas.
Yii ci bopp waruñ koo mën a régler ak daar daar maa waruñoo fekk sax nekk naan dañuy xaar tey ak ëllëg ñu ne bàyyi ñuy génn naa ñuy jéem a ñaxtu. Nañ xoolaat ñi nga xam ne ñu ak yére ñi nga xam ne mooy malaati. Nañ xam ne ku nekk ëmb rek dafa métti sàkkantement ak wasin ba ñëw ba ci wasin ba. Yow muy góor mi nga xamante ne sax ëmboo wasinoo, xam nga ne lu ci nekk ci ëmb ak ki wasin.
C'est clair.
Kon am na loo xamante ni fonkat jiital ci li nga xam muy yërmande ak li nga xam ne mooy fonk doomu aadama, ndax yàlla fonk doomu aadama. Mais la moo tax Carrément mun ñoo fonk li nga xamante ne mooy bakkan. Chaque jour, chaque jour, chaque jour ngay dégg ci médecin nii nangam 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 nangam. Ba kañ? Ba kañ? Léegi ana ki nga xamante ne moom mooy njiit lu ko tee nga wàcc ci terrain bi? Moo tax gis nga Yàlla wax na ko bu ñu nee ba yomal xam ki nekk la nga jiitoo da nga taxaw si boppam réglé ko ba pare. Yow ci boppam da nga réglé ñi nga doon jiite, nan la doon jiite. Est-ce que yaa ngi doon wàcc ci terrain bi doon nemmeeku ñi nga xamante ni ñoom nga joxoon li nga xam mooy liggéey boobu?
Ça bouge pas.
Ak nag nan lañ doon toppatoo ñi nga xamante ni ñoo daan ñëw di seetu seen yaram wala seen xamante ni mooy seen wér-gu-yaram? Maam yooyu ci boppam war nañ ko xoolaat, seggaat ko, seggaat bi nga xam ne mooy milieu bi. Ndax dama yàq daa am lu leen rax. Ñii moom damaa yàq ñi fi ne daa am dootuñu nit ay kese. Ndax ñoo xamante ni daa mel amuñu benn xol.
Ay nitu kese lañu.
Non, est-ce que ay nit lañ gis réellement? Ñi est-ce que am nañ xol? Est-ce que ñoom fii ñu leen fii ñu jaarale ndaw si bu ñu leen fa jaaraloon dañ taxaw bay naan doy faj?
Doy na waar.
Maam di gàcce la ci réew mi tudd Sénégal. Gàcce la.
Soxor Weesuwul jàpp doomu jàmbur sa di
Waaw, moom daal wax, mais jur sax kenn du ko rawalee nii.
Yaakaar naa ko.
Jur koo xamante ne du doomu aadama kenn du ko rawalee nii, sàkkaatuma nit ak noppam di xëcc mel ko rati meew.
Cas bu mel nii sax nag. dama ko mësul dégg lii moom wax
Non, c'est vraiment.
Mais dafa doy waar Lii dafa man nii ba mu ko déggee man dama am lu ma métti trop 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 trop.
dëgg Yàlla.
Est-ce que ñooñu si boppam am nañ njaboot? Est-ce que ñoom fi ñu jaarale ndaw si jaarale nañ leen fa?
Li nga wax rek moo tënk lépp.
Arrête, nañ xoolaat Lii nañ ko xoolaat.
Xol mooy lépp te am na ñoo xam ne amuñu xol.
Maam gis nga lii. Lii ci bopp ñoom ci boppam nañu war a ñoom pine ñoom ñëpp.
Mais dafa am lu jiitu loolu aussi. Est-ce que am nañ formation bi war a mën a tax ñu teg leen fii tey? Ndax ay Thiam bu fekkee ne que tey jii nit ki def na formation boobu.
Mais aw Fall, fan la ñuy laajtee lool? Sage-femme wala infirmière wala garçon de salle? Mais quand on dit gynécologue.
Ah, man Man kat boo demee ba yow di jàpp doom di xëcc.
Gynécologue kenn du ruuma ndax jàng naa am déet.
Jarul formation sax. Am na yoo xam ne bon sens la ak humanisme. Jarul sax ngay def formation. Am na yoo xamante ni boo amee xel tuuti nekk doomu aadama, wax dëgg Yàlla.
Mais waaw, di yëg.
Waroo koo néeg a def nit.
Dëgg Yàlla.
Wala nit toll ci yenn situation nga toog di ko seetaan quoi.
Mohamed mala sax la mala Mala buy mucc, mala sax buy mucc, yow doo ko def nii sàkkantuma koo xam ne doomu aadama la.
Cas bi daf maa dépassé.
Comment?
Mala la mala doo ko def yenn sàkkantuma doomu aadama.
Li may wax rek, ñii boo ci toppee.
Yërmande gi ci boppam moo amatul Sénégal ci boppam. Ba ñu xool léegi seen médecine yi amatuñ yërmande.
Dañoo dindi Pour indi xemes.
Moo tax ku ci feebar da ngay tiit.
Et les mêmes problèmes se reproduisent.
Saa waay 6 ak 9 la. 6 ak 9 kese la. Fii koo xool lii rek wax la ca des. Bu ñu joxe ab mbir da nga koy jox ki xam nga daana am na ko fi daa wax fii si plateau bi. Xam nga qu'il faut à la place qu'il faut, xam nu ko waxee noonu.
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Am na ko daa wax ci fii si plateau bi.
Mu nga Dubaï.
Waaw, xam nga yooyu tamit loolu war nañ ko xoolaat bu baax a baax.
Mita.
Mita.
Waaw, loolu mu ngoog.
Il faut mettre les
Loolu moom baat xam nga baat boobu moom du ko maîtriser woon trop.
Waaw, maîtriser.
Ah, da ngay làkk tubaab comme Modou Fall léegi.
Kat si.
Yow.
Xam nga yooyu dafa di yoo xamante ni ñu war a régler la daar daar.
Baax na.
War ñoo bàyyi yoo xamante ni du ko négliger. Def nañ ko nag ci Kolda, def nañ ko fu nekk. Léegi encore mu ngi nii. Léegi nañ xool rek.
Babacar.
Voilà Ahmed, man nag je pense que le problème dafa nekkee ci benn côté mooy ñi nga xam ne dañoo féetewoo ci benn kuréel di yëngatu ci wàllu médecine. Parce que man dama jàpp ne l'avantage, c'est encore beaucoup plus mieux même pour eux que parfois bu ñu jàppee nit que ñoom ñi mën a toog pour déglu saytu bu baax a baax ana yan condition moo tax ñu jàpp ko wala véritablement ñoom lan la ñu def ba tax ñu teg leen loxo. Donc tey ay nit ñoo xam ne ñu leen mettre maanaam sous garde à vue pour fas yéene déglu di amal ay confrontation de sorte que ñu mën a indi ab leeraange ci lan moo tax doomu aadama ñàkk bakkanam. Est-ce que véritablement mérité na de sorte que ay nit ñu féete ci benn kuréel dëngatu ci wàllum santé dem ba ñi dañuy banque seen ay yoxo? Par contre dama jàpp ne dafa dem ci ressort ñoom pour gën a setal mais pour gën a rafetal également li nga xam moo nekk seen ay tenues, parce que loolu aussi dina dem ci que est-ce que véritablement ku nekk ne moom moo war a sol tenue yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy sol. Donc enquête bi ñëw du def lu indi ab leeraange ci li nga xamante moo jëm seen wàllum fonctionnement. Mais beneen nag wet également mënu ñàkk du ci duut baaraamu tuuma ministère bi nga xam ne moo ngànk wàllu bi ni mel, parce que man jàpp naa ne mbir mi lu mu gàtt gàtt ak lu mu métti métti ak décision bi ci li muy génnee war na mën a am maanaam benn coordination boo xam ne dina dox digg ministre bi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ay syndicalistes yi nga xam ne ñoo leen ëmb. Parce que tey ji est-ce que véritablement ñoom seen benn lii ñuy dala décréter, est-ce que ministre bi yëg na ko wala da ciy yem tembe ak ñi nga xam ne ñoo di place publique bi? Su fekkente ni noonu lay demee, problème dëgg dinay juddu wala taxawaay bi nga xam moom mooy war mu war a dox seen diggante, rapport la boo xamante ni explicatif lay moom lay nekk digg ministre bi ak ñi nga xam ñoo di syndicalistes yi, problème day taxawaat. Donc tey bu ñu demee bay si féetee que ne benn njaaxum am na, Ñu dala jàpp ay nit, ñoom ñu fas yéene ci wéeru pour amal ñoom tam ay banque yoxo. Ça veut dire que ni problème bu mag a mag moom mooy am, mooy que est-ce que véritablement ñoom li leen di dala yitteel dinay bokk ci indi ab leeraange ci jëfin bu ñaaw la, wala véritablement dañuy apporter benn soutien ci nit ñoo xamante ni mérité wuñu sax ñi amal li nga xam moo di soutien boobule? Parce que tey nekkul n'importe qui lañ war a mën a apporter soutien. Bu fekkente ni koo xamante ni daanaka moom dafa def loo xamante ni war ko mën a def, maanaam ku nekkul innocent moom nit di ko taxaw sax, man jàpp naa ne rafetul. Donc tey ëllëg ci biir ak lu enquête bi mëntu génne, ñoom war nañ seen PT ba noppi. Te on peut comprendre soutien da la am, mais pas de cette façon, parce que boo ko defee yaa ngi jur yeneen conséquences yoo xamante ni mën na gën a nekk lu gën a désastreux vis-à-vis ñi nga xam ñoo di askan bi, alors que yow sa rôle véritablement dafa war a ànd ak objectivité, mooy nooy def ba mën a sauver ñi nga xam ñoo di askan bi.
Merci beaucoup Babacar, di la jaajëfal bu baax a baax ci ponk nañ ko bi. Dañuy bàyyi Oustaz Abdoulo rek mu daal di waxtaan